Aca top, c'est parti, final poids léger, final poids léger lambu Ngoosi. Amath Athie Mbourong Ndambe, Amath Athie Senghor Mbourong Ndambe Mbour, wala nga ne Sibassor ndeysaan, ndax foofu lay nekk moom Mbourong Ndambe. Di bëggee ci si kambay bi ndeysaan. Nee na ma see tay affaire bi métti na, ma ne ko gëm ko rek ndeysaan, di nga lekk. Waaye gis nga ko tey moo ngi finalu, moom Ndambe mooy finalu fii ci Ngoosi ndeysaan. Poids léger diggante mag Amath Athie, ñu tegale si ñetti nag ak xaalis. Waaw, Mbourong Ndambe daan demi-finale Ali Thiomi, quart de finale mu daan Ous Diarère. Amath Athie demi-finale Fodé Mbissane la daan. Waaw, quart de finale mu daan Boy Maroon 2 Fissel ndeysaan. Final lambu Ngoosi. Ngoosi moo ngi ne ci région de Kaolack, commune bu Diya, di dëkk cosaan, di dëkk lamb. Naa leen seen géew bi, ndaanaanu lamb bu ne jaar na fi ndeysaan. Boobooy Ngoosi, géew bu nangu lamb moo ngi nii ndeysaan. Amath Athie jël na tànk ba, Amath Athie Mbourong Ndambe, eh Ndambe. Lu arbitre wax, lu arbitre wax, ñu déglu lu arbitre wax. Sifflet dafa jib avant wala mu ngay concerté ak ay juge moom arbitre bi, ñu déglu li muy wax. Waaw, daf lay oote waat, daa mel ni de arbitre day woote waat. Waaw, dafa sifflé avant. Waaw, kon sifflé daa jib avant action bay am, arbitre sifflé waat na ndeysaan. Final la, Mbourong Ndambe, Amath Athie. Waaw, Mbourong Ndambe, Amath Athie. Arbitre baa ngay wax ak ñoom ndeysaan. Ñaari ndaanaan lañu, ñaari champion yu mën a bëre. Waaw, ñoom ñaar yëpp dañuy bëre ci tànk, dañuy jël tànk, dañuy bëre tànk. Mbourong Ndambe, Amath Athie. Athie jëlaat na tànk ba, Amath jëlaat na tànk Ndambe, dugal na ko rikam ndeysaan. Amath Athie daan na ko, Amath Athie daan na Mbourong Ndambe. Waaw, Amath Athie daan na Mbourong Ndambe. Amath Athie jël na poids léger yi ndeysaan. Waaw, di courage champion.
General TV, don't give me that, give me.